Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd wi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu aq tey baalu aq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kii ñuy wax Juan Branco ak benn journaliste bu ñuy wax Ablaye Cissé. Ablaye Cissé mi nag mi ngi nekk diggante RFM ak TFM, doon journaliste boo xamante ni wax dëgg Yàlla, dama xëy rek déglu benn analyse am boo xamante ni daf koo def ci Juan Branco, waaye daanaka xaw na ma ndékki li ma doon ndékki, xaw na ma mujj sax arrêté ko ndax am féexte xol, ndax lekk li tax nga koy def mooy pour nga am force, pour nga am xel mu dal. Yooyu dama mujj yooyu yépp mu fàttaloo ma ndékki li nga xam ne yi ma ndékki waroon a jox yépp. Te man xam ngeen ne ku bëgg beñ a dugub laa bu fanaan 2 fan, yooyu dama ko bëgg lool, moom laa doon ndékkee. Waaye dama mujj ma ne ñukk beñe bi fee di déglu Ablaye Cissé mi. Vraiment li ma dégg mu def ko analyse ci Juan Branco moom, benn benn journaliste wala benn politicien koo xamante ni def na ko ci gisuma ko. Mu def ci analyse bu ama ama am solo. Xañ na man sax ci côté intellectuel bi mu doon waxee ay wàllu droit ak yooyu duma ko xam, mais am na lu ma xam ci li mu expliqué. Dafa wax ne Juan Branco dafa doon koo xamante ni Sénégal moo jëloon décret ne dañ koo def mandat dépôt, mandat arrêt wala mandat d'arrêt. Yàlla dogal Juan Branco doon avocat Ousmane Sonko. Yàlla dogal ñëwoon na fi ci jamono yële. Bi mu dikkee naka la taxaw aéroport rek, ñu ne ko cëpp delloo ko, ndax am lu mu doon wax ci sunu njiitu réew mi ak di ko wax ci réewum Sénégal. Yàlla dogal loolu bi mu delluwaatee taxut mu bàyyi, defaat ay conférence de presse, defaat ay révélation yoo xamante ni ba mujj sax ñu ne def na benn plainte boo xam ne daf ko yóbbu CP la, xawma fu mu ko yóbbu noonu ngir di ci kalaami Sénégal, nguuram ak kii. Yàlla dogal Juan Branco moomu nag ne cëpp ci réew mi di Sénégal, te waa Sénégal ñoo ko doon wërlu ak fu ñu ko mën a jàppe. Ñu wax ne Juan Branco bi muy ñëw jaarut ci port bi, aéroport bi, maanaam fi mu jaar mooy dafa jaare Gambie ba dugg ci Sénégal. Bi mu duggee Sénégal it dafa dikk ba ci biir Sénégal, mu taxaw fi di def ay déclaration, di gën a wax lu gën a garaaw lam doon wax. Sénégal jàpp ko, mu def fi conférence de presse ba génnaat, ba demaat, ba jaalaat gaal dem wala fu mën a jaar, waaye jàppewaatuñ ko Sénégal. Rosso Mauritanie lan ko jàppe, waa Mauritanie ñoo ko jàpp indilaat ko Sénégal. Mbir mi nag mu wax ci loo xamante ni man xañ na du ma xam dëgg-dëgg, waaye nag man lii mu wax dafa am lu ma ko mën a misaale. Nga xam ne kon Juan Branco jóge na France ñëw dugg Sénégal, au lieu mu dugg sax fenn ci région yi, mais ci capitalu fi ñu koy wëre, ci capital bi fi lañ ko jàppe. Ci la ñëwoon. Au lieu mu ñëw ci frontières yi, ñëw ci dëkk région yu xaw a kii isolé yeeg yooyu, mais ci biir capital bi la ñëw, fi nga xam ne fi la suñ lépp nekk. Bi mu ñëwee mu def fi déclaration, génnaat ba ñibbi, ba dugg Mauritanie, beneen réew, ñooñu jàpp ko soog ko jox waa Sénégal. Moom nag mu wax ci ne moom Ablaye moom Yàlla na ko Yàlla defal ak fan gudd lool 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 lool, ndax analyse bi dafa baax, ndax bu doon ci analyse diggante ay parti la ak politiciens yeeg yooyu, nga ne dafa xañ na sax dafa am fu mu ci jeng ak wala ñum ci, te loolu mësuñu koo xamee ba mu dalee def analyse ak nekk ci journaliste ba léegi. Gis ngeen ne mosoo koo dégg ñu benn kenn ku ko critiquer kenn, ba ci booy Pastef yi nga xam ne neen garaawe, nga xam ne Daanaka mën na ne at yi bàyyiwunu kenn benn journaliste, mais gis ngeen ne moom maanaam dafa set wicc ni weñ ji ni seppee am soow, ni ñuy seppee aw weñ ci soow, ni lañ ko seppee ci journaliste. Kenn zéro faute, kenn mënu ko woo, équilibre, ñeme dëgg, ñeme engagement, xami tamit li muy questionné ak fi mu jëm. Loolu daal yàlla na ko Yàlla lafal cat. Ablaye mi mu wax ne lii jaroon na président def déclaration, ñu ci bari ci gouvernement bi ñu démissionné, ku ci mel ni ministre intérieur, ministre justice ak ñu bari wax na leen. Vraiment loolu ndax parce que ñii bu fekkee waa ji mën naa ñëw ba def déclaration publiquement ci télévision, ci site internet yi, ñëpp gis ko, mu ñëw génnaat demaat te kenn mënu koo jàpp Sénégal. Loolu moom lim ko tuddee dafa garaaw te lu garaaw la. Man nag fi ma koy jàngate côté boo xam mi ngi mel ni sunu bi ñuy nekk ci daara ji, tool yi ñu yoroon dafa am ay golo yu fa daan ñëw, ay golo wala ay yàqkat yu fa daan ñëw. Ñu ne nu léegi da ngeen di dem bu waxtu sàngam jotetee, wala da ngeen di fanaan sax ci tool ba ak di ko garder waxtu yépp, ndax lu ko mooy golo yi dañuy yàq tool bi. Ñu nit ñu daal di dem ci tool bi, ñële nekk côté bee, kenn nekk fee, kenn nekk fee, ñu nekk cercle tool bi ba nga xam ne jaar ci tool bi moom yombul. Ñu toog nekk nag, bi ñu toogee nekk foofu nag ne naan attaaya ndax mooy tax du nelaw, naan attaaya. Ñu toog di attaaya nag, ñu toog di attaaya ndekete jaar nañ feneen ba ñëw ci digg tool bi ba yàq fa sax lu gën a pilis la taxoon ñuy garder tool bi. Ndax bu njëkk moom bi fi njëkk yàq danoo ñëw ci pegg tool bi rek yàq noonu, ñemewunoo dugg sax ci digg tool bi. Mais danoo ñëw le bi yoon moom danoo ñëw ba ci digg tool bi ñu yàq fi leen fi yàq, ñëw daal di dem fi nu nekkoon, fi nu doon ataaya, ñu ñëw foofu ñu tëdd fi nelaw fi tuuti soog faa jóge dem. Xam nga bu sëñ bi ñëwee moom bisi boobu yëpp naa ne ñun ñëpp amul kenn ku muy bàyyi koo xamante ne naa ko yow lu tax nga def wala nangam, lu tax kii bi muy ñëw fi yow foo nekkoon kii na, ñun ñëpp la ñuy dumandoo, ñun waa daara ji ñun ñëpp la ñuy dóorandoo, ndax du kenn rek moo échec. Amul kuy dikk naa ko man de côté bi moom ki yoon jaaru fa, amul kii, ñëpp la ñuy dumandoo, ñëpp la ñuy def sanction. Loolu nag la Ablaye mi wax ne loolu moo war a am. Kii bi daal boo ko doon misaal da ngay wax ne ginaar la goo xamante ni benn muus moo ko doon, ay muus ñoo ko doon tëru ngir bëgg koo xadde wala bëgg koo ndogo sax su doon weeru koor yu ko bëggoon a feetoo daal. Ginaar yoo xam dañoo feet dafa jot, feetu bu ma ko doon wax feetu 31 dafa jot, ñu bëgg ginaar, ñuy wër nag, ñuy wër ginaar nag, ñoom ñëpp ñu cercle ne ginaar gi moom dina jaar fi. Ñu dikk nag ginaar gi ñëw ba ci seen fi ñuy tëdd di ñoom fi ñu nekk, ginaar ga ñëw nen fa, bóof ko ba toj ko ba dem ba jël ay doomam dem, ñu naa ginaar gi ñëwoon na fi. Loolu mbir mi muy analyser, yow mi xamut noonu rek lay mel. Xam nga di nga am lu la naqari, da nga xam ne li nga def doo xam nu mu toll, xam nga dooley muus ak fitnaam ak kii xataram. Bu ginaar ma ne ñëw ba tëdd nelaw fi, ba bóof fi, ba tojtal fi, ba jël ay doomam ak doomi ginaar ni mun nga xam ne muus mi doom yooyu cuuju ndaw yooyu daanaka bu ci nekk dalay day jàpp sa baat rek xëcc rek daal di lay jekkli. Ñooyu yépp nag ànd raw. Mbir mi muy wax noonu la. Yàlla dogal ñu demaat ba mu tegewaat ci sunuy loxo, ñu ne Juan Branco ñëwaat na ba tege ci loxo yi, ba yóbbu nañ ko, jàpp nañ ko. Biñ ko jàppee daanaka matul 3 fan ñu ne bàyyiwaat nañ ko ba ñibbi ne. Gis ngeen ko muy, gis ngeen loxoom bi, gis ngeen ko muy wane ne réussir na moom mission bi mu doon dox si, moom réussir na ko ba mi ngi bàkku. Bàkkuwul ci kenn dong de, ci man mii di sénégalais, yow moomu di sénégalais, yow mii di sénégalais, yow mii di sénégalais. Fi ñu toll kenn kan moo mën a yëkkati loxoom? Mooy waa Mauritanie. Waa Mauritanie ñoo mën a yëkkati seen loxo ne nii. Dëgg la nag, ñoom xañ na sax ñoo gën a xaw a jegante Juan Branco, ndax li borom xam-xam yi do arawaahu junoodul mu jannada, maanaam ñi xaw a nuroo. Nee na dafa seen ca benn picc boo xam ne dafa tong ci làng ak benn baaxoñ, picc bu ndaw làng ak baaxoñ.
Ñu ne ñoom ñaar lan moo leen war a boole, ndax ñoom ñaar xeetoo wunu, nuroo wunu, baaxoñ ni mu toll ak picc ràmmutu xawunoo. Waa ji nee na ma dem ci dàq leen, ñoo leen dàqee, ma gis ne ñoom ñaar ñëpp ñi ngi soox. Ma ne ah, kon lii moo leen boole, lii mooy seen cosaan moo leen boole. Waaye comme xawaan Mauritanie dañoo xees, xuwaan yi tamit xees, te xam ngeen ni diggante nationalité bi ñu wax Espagne ak fee xañ na benn la. Gis ngeen sax bi muy ñëw daanaka, bi muy dem, gis ngeen yëfi kii yi mu doon def, yëfi naar yi daanaka gis ngeen ko. Ba bi mu fiy jóg, gis ngeen col gi mujj di sol sax, col gu yi wala mujj di sol colu kii. Ànd ak loolu lépp daal, li mu bëgg a wax ci lii mooy Ablaye Diop, vraiment Ablaye Cissé, meilleur cadeau dëgg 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 dëgg, ndax am réew da nga koy bëgg. Lépp loo xamante ni luy indi problème la, wala réew la loo xamante ni luy indi dal la, wala luy indi nit ñi seen sécurité ak seen wàllu santé ak seen wàllu jàng, loolu ku ci analyse bu kii nga def bu pertinent, analyse la boo xamante tamit jox na ko àqam, jox na ko waxtoom mi tamit. Ndax kii liñ ci wax lépp nee nan kii la boo xamante ni avocat bi nee na dañ ko bàyyi mel ni ku nu jàppoon fii rek ne la àjjuma bu jot na nga ñëw signé. Fan lay signé? Loolu question la. Ministre justice bi génn na wax ne Juan bi mu dikkee sax ñàkk respect gi mu ñàkk respect Sénégal mooy bi muy def, bi mu ñëwee grève de la faim la def ferme total bi ministre bi doon leeral. Nee nañ da caa dolli sax loo xam ne lu gën a garaaw la. Lekkul, naanul, waxul sax ak sénégalais. Wax ñu wax ne Juan, mu ne on, ñu ne Juan, mu ne defu ko. Gis ngeen Juan bi mu ñëwee ci conférence de presse bi, maanaam nuyoo sax defu ko. Nuyoo, man nuyoo tubaab moom yaakaar naa ñaar laa ci xam, bonjour wala bonsoir. Dégguma ko ci tam français, loolu laa ci xaw a dégg tuuti, waaye dégguma Juan wax la. Juan daa dikk rek directement daal di liir li mu liir, daal di tàmbali wax: man ragaluma, maa ngi nii, nangam nangam, wax yooyu mu wax. Vraiment naa daal, man daal du ma ko daaneele dara lu dul Ablaye Cissé mi daal. Vraiment journaliste yi war nañoo gëstuwaat. Diplôme dafa fort. Diplôme buñ la ko joxee dafa am lu tax ñu jox la ko. Mooy yow ndax di nga défendre sa réew, ndax di nga doon journaliste bu équilibre, ndax di nga doon journaliste boo dem xam ne di nga sàmmonteeg li nga xam ne moom la la texte yi, moom la la kii bi jox. Mbaa doo foye métier mi, mbaa doo jaay sa diplôme, mbaa doo jaay réew mi, mbaa di nga défendre réew mi, mbaa di nga défendre ñooñu réew mi, mbaa di nga défendre baykat yi, mbaa di nga défendre wàllu santé, mbaa di nga défendre nangam, mbaa doo jël askan wi, peuple bi, nga jaay leen ngir sa intérêt. Mais Ablaye mi moom yooyu yépp teggil nañ ko ko, dara dara defu ci. Maanaam dafa jaay sax moom, dafa jaay boppam sax ngir sénégalais yi. Maanaam ni nga xam ne ni la sondeel di def, maanaam di leeral nit ñi, moom di lakk, moom far sax noonu la def. Moom da doon leeral nit ñi pour moom mu lakk moom. Yàlla na ko Yàlla sàmm te Yàlla aar ko. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujjug rafet. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.